Ñoo tax affaire yi yanji ñi xam nga ñu yéenu ñu affaire yi.
Waaw.
Di si jiital xam nga le grand Alassane Sy ak Babacar mi amuñu fayam xam nga ak Paco Boss mi déplacé wu.
Paco Boss.
Xam nga am na ay émission Zik FM mu bàyyi ko ñëw.
Ak suñu
DJ Racine, DJ Racine the classic DJ. I love you nigga. Come on. Yeah.
Real.
Waaw wala boog sama gars yi di leen caare ñuy teew. Gars yi gis naa leen ñëpp. Maa leen di bëgg bu wér.
Di bëgg Di bëgg
Waaw waa Mbaar ma. Di bëgg Fall. Di bëgg Louis Tine moom jàpp na si bu baax.
Waa Mbaar Gero yin gero
Xam nga Lil Mo mel ni bitch. Waaw yaa ma gën a xam di ko bëggee.
Waaw, Lil Mo
Gero dëgg yëpp. Waaw Malick Ndiaye.
Negro Malick Ndiaye, Ahmed Wali.
Ahmed Wali. Gars yi
Sama lonko Marème Dieng.
Waaw di leen jaajëfal gaa li ma jeex leen. Ñaas ñaas Dortmund.
Ñaas ñaas borom Dortmund di baax.
Gars yi di leen bëgg Eras Dev Pape Coulibaly. Gars yi char naa leen bëgg naa leen.
Yaa
Sama gars yi bëgg naa leen bër. Waa TA Family.
Bëgg naa leen Yéen ñëpp ni ko
Gars yi booy yëpp bëgg naa leen. Waaw Rasal gars yi sonn ngeen si. Benca.
Ni ko us bëgg naa la.
Amen. E wala boog Neymar. Char naa leen. Gars yi sama gars yi génn leen feeñu leen ma. Bëgg naa leen wér.
Eh Taña sañu ma ko baat yee la maa doon def lu Taña.
Eh Marème Bicha. Marème waa.
Ndey Mia bëgg naa la.
Man Marème rek laa am Marème laay wéyal.
E boo waxee duñ ci teg baax.
Come on.